Nin ko mane man ma def matière mu ne neex. Kalmeel sa yaay génnee ko geeru dëmm la. Réseau yi moo laaj wàllum yaay ak papa ak yooyu. Géemu dëmm la. Mais lu ñuy waxal sa yaay moom dañ ko koy sosal, mais du loolu lu mu def. Fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi. Du dëgg.
Dafa am baat boo wax léegi, da nga ne.
Waaw.
Li nga xam ne nii mooy bàyyi ma teg lii ñu déglu ko.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal jàmm. Yow mooy seetaan, am na ñoo xam ne nii dem nañ ba ñàkk espoir ci seen bopp, yaakaar ne waratuñoo mën a baax. Pourtant baax day lu yomb la. Pourtant baax solution bu yomb la ci doomu aadama pour nga def ko. Waaye am na ñoo xam ne exemple nga la bu ndaw na gis moom wax na la mbaax du wees. Mooy jëlal kaasu café ak ni café ñuulee, nga tiimal ko ci robinet, robinet bi du sotti ci kawam. Gis nga ndox robinet boobu du sotti ko ci kaw café gu ñuul gi, café gu ñuul gi day génn, ndox mu bees di ñëw, café gu ñuul gi di génn ba ndox mépp mujjee weex. Xam nga.
Lii laa bëggoon nga déglu ko. Ki wax ni Fadam la, dafa am benn wax bu mu wax. Nee na nit tey café kaas boo ko defee cib café.
Waaw.
Nga ciy sotti ndox, di ci sotti ndox, di ci sotti ndox, day dem ba nga xam ne nii café bi day dem lu weex tàll ngay gis. Lim fa bëgg wax mooy nit mën na changer. Adamo, nga am benn wax boo wax léegi nii ci say wax.
Waaw.
Nga ne man nii laa mel, Yàllaa ma bindee nii. Déedéet, Yàlla bi mu lay bind waxoo. Sara, maa ngi lay ziar. Waxoo, mënoo wax, mënoo dox, mënoo jëf. Yàlla sàmm la ba ngay man di wax, nga war di doon ya jàppoo ne loo war a wax war koo mën a xam. Yàlla may la ngay dox ba foo war a jëm xam ko. Yàlla def ngay jëf. Tey loo war a jëf ci àdduna nga war koo mën a xam pour ëllëg boo génnee àddina. Jàppoo ne loolu moo war a mën a nekk. Nit dina changer te bul wax ne man nii laa mën a mel, parce que boo bëggee changer, jàppoo ne yow mën ngaa changer.
Man déggoo ma la ni ma meloon bu njëkk melatuma ko. Data sénégalais yi maa ko téye woon amee, maa ngi jéggalu nii si sama loxo.
Astaghfirullah.
Salaamaaleykum, ñoom ñëpp ñu ñëw ci live bi 23 heures ñu fees dell. Bàyyi naa loolu, loolu ci sensé la bokk. Saaga nday yi ñi ma ci meloon ay temps, boo gisee xale yi ñeme ma. Paren saa yi du ngeen gis may def live, benn xale yéeg ci kaw ne Adama ba ma wooyu ko, mu ne ma sa nangam taanu ndey, parce que xam nañ ne Adama melul na meloon bu njëkk. Bu njëkk dan maa ragaloon ba man aw ma woon fréquentation, kenn ñemewu woon man bu njëkk. Mouhamed, xale yi ñemewul ma. Loo wax Adama duñ dugg sax, demande sax duñ ko def, demande sax ñemewul ko. Kon Mouhamed, yow daawoo seetaan Adama. Changé naa lu bari, lu bëree bëri. Kenn ñemewu ma woon, kenn daawuñu yëg sax, demande sax duñ ko def bu njëkk. Changé naa lu bari, Mouhamed.
Soo demee bay saaga nit yaayam, boo demee bay saaga nit, est-ce que yow Adamo doo dem bay xalaat sa yaay ak ñi ko bëgg?
Man dinaa xalaat sama yaay, mais dinaa xalaat ñi ko bëgg. Xam nga kan moo ko dul xalaat? Ki affiché sama yaay di ko saaga. Kooku moom demande bi moo ko dul xalaat. Ak man mii di affiché yaayu Kaliphone Sall di ko saaga, man mii maa dul xalaat ne am na ñu ko bëgg. Noonu la demee rek.
Kon yow jàpp nga
ne sama yaay am na ñu ko bëgg, am na ay noon, dinaa ko xalaat. Man mi sama yaay jur, xam naa ne sama yaay am na ay noon, am na ñu ko bëgg, am na ñu ma ko bokkal. Mais kii affiché sa yaay moom xamul loolu, yoonum newu ci. Moom na saaga sa ndey rek. Loolu moom mooy àdduna, loolu lay doon.
Yaayu wax nga ko léegi nii.
Waaw.
Yaayu Kaliphone Sall mu taf sa yaay wala, waaye Kaliphone Sall wax jëm wax.
Waaw.
Ñëpp xam nañ ne dëgg la la wax. Yow est-ce que doo jàpp lim la wax rek muy loo xam ne nii day doon leçon ci yow? Est-ce que loolu nekkul li gën a am importance? Parce que bu ñu seetee démb, may ma wax, bu ñu seetee démb tafu sa yaay. Daf laa wax ay dëgg yoo xam ne da laa métti. Est-ce que jàpp ne loolu moo tax nga taf ko?
Ah, li muy def yaayu jàmmoor yi laa ko def. Déggoo li ma la dama ne
Wala yow yaa déggu sama question.
Waaw.
Non, déggoo sama question de. Dama ne la démb kenn gisul mu taf sa yaay.
Waaw.
Daf laa wax ay dëgg yu wér péng yoo xam ne ni gis nga nit loo bon bon wala loo mën a mel ci kaw àdduna man ngay wax dëgg. Waaye dëgg yi mu wax, dëgg yu wér péng la wax démb, ñëpp xam ko. Est-ce que nekkul ne dëgg yooyu moo la métti tey ba nga def yaayam? Parce que gisuñ loo xam ne ni def na la ko démb.
Déedéet, dafa yàgg a wax ci man te faale wu ma ko. Tey ma ñëw nag pour république, loolu la. Yàgg naa wax ci man moom, ay laay fa man rek lay waxtaane. Man ñii du ma wax ci ñoom. Maa leen ëpp niveau, maa leen dàq wax, maa leen ëpp public. Ñi may seetaan duñ leen seetaan. Li ma woote ci réew mi mënuñu ko. Seen papa laa, ñoom dañ ma war a wax papa. Du ma seen morom ci dara. Kaliphone Sall ma ñëw ci moom, gis nga Mouhamed, li may def lay Kaliphone di def, amul différence. Dëgg yu ma am pour di ko wax ci man Na ko xool ci boppam ba def lu mel noonu. Man kenn du ma yedd.
Question.
Kaliphone mënu maa yedd, bu dee yow sax ma ne waaw. Mais c'est la même chose.
Ok.
Li muy def laay def.
Ok, question la, man question la rek laa lay poser. Donc Ma laaj question bi mooy am na kenn ku laaj ne Adamo, Adamo, est-ce que yow nekkoo nit ku soxor?
Li muy def laay def, point.
Muy benn. Ndax dangaa mel ni yéene woo maam yéene woo maam, yéenewul maam bu xaram. Xaw ma li nga bind noonu de.
Téléphone yow kii yow.
Nee na nit, nee na est-ce que question bi ma mën a laaj mooy nee na est-ce que Adamo yow nekkoo nit ku soxor?
Loolu moom doonu ma ko. Bu dee nit ku bon nekkuma loolu. Ku baax laa, borom xol bu rafet laa. Damay jàppale ay nit, di dimbali ay nit. Sama xol dara newu ci. Saaga ndey yi damay affiché nit saaga ndeyam, bu paree mel ne du man, ci leneen laay nekkaat. Man yooyu nekkuma ci, du ma jàppal nit dara. Soxor.
Lu tax ah kii nee na lu tax Adamo amoo yow, Adamo lu tax yow amoo benn respect ci jigéen?
Parce que jigéen ñi amuñu respect seen bopp. Ko am respect dëgg-dëgg xam nga ne Adamo ay saaga ndey lay def, lu ñaaw lay wax, loo koy doyee ba di ko fréquenter ak di ko envoyé ay audio ak di ko wax sa vie privée? Ah, amuñu respect, ñoo bëgg ku leen di toroxal. Kon kay ku mel ne Adamo baax ci ñoom. Loolu la rek, amul leneen.
Mais
Demande yi dafa yomb a tontu.
Mais Adamo, est-ce que tu te, c'est-à-dire yow yaa ngi xalaat li ngay wax, da nga yow da ngi wax sa, yaa ngi wax sa bopp ne yow da ngaa bon.
Maa ngi wax sama bopp ndax damaa xam ni ma mel. Lan moo tax may wax ne te melu ma ko? Ni ma mel laay wax di. Fii kat dëgg rek moo fi am. Yow dëgg nga woote di. Loo bëgg may waar sama bopp di wax loo xam ne melu ma ko? Du ma ko def. Waaw, man ñaf xoon ndey nit ñi rek def nii rek mooy sama liggéey. Ku ñëw ci man ne ma Adamo nii nii yaa bëggul sa bopp, point final, jeex na. Man ci ay dëgg laay dox. Man nekkuma fii di fen ak raay de. Man nekkuma fi di tagg sama bopp. Man duma noonu. Aca continuer demande yi mu gaaw, Mohamed.
Sama gars yi, kañ def tuuti pause tuuti parce que man j'ai pas compris lu bari. Adamo dalay wax loo xam ne nii yow sa wàllu bopp sax question yi nga bëgg poser sa doo ko ci mën
Non, parce que man damaa xam ni ma mel. Jikko Adamo ñëpp ko xam. Ni mu lay soppee noonu lay changé wee, xam ngeen ko. Adamo ñëpp ko xam ni mu lay taggee tey, suba moom na lay ñafe, moom lay ñafee sa ndey ci internet bi.
Eh Adamo.
Ñëpp ko xam. Waa ma waa.
Xam nga man chaque jour sama live.
Amul.
De xaaral rek ma wax la.
Maa ngi jéggalu, wax naa la maa ngi jéggalu, mayu ma continuer. Yow Adamo ñëpp a xam jikkoom, ñëpp a xam ni mu mel. Léegi yow nga am sa problème, yor sa ndey, yor sa baay, yor sa sœur, yor say frère, yor say cousin, yor say cousine, yor say mbokk. Adamo xamoo ko ci ndey, xamoo ko ci baay, ci internet bi nga ko xamee. Yaa ngi Sénégal, mi ngi Europe, nga jël sa vie privée, jël say vocal, wóolu ko ci say affaire, ne ko dajj ci WhatsApp am di ko expliquer sa vie. Kooku yow yaay doomu xaraam, du Adamo. Deful dara. Man de dew ma ci kenn. Am naa ay problème de, pourtant su ma la waxoon problème yi nekk suñu kër du jeex, kenn du ko xam ba bani dee. Arrangé wul nit ñi, seen yoon newu ci. Ñoom ñoo bëgg Adamo di leen xamal, ñoo bëgg di fréquenter Adamo. Adamo leen wóolu ci seen business, Adamo leen bëgg mu leen di jàppale, te Adamo du dara ci réew mi. Déedéet, man maa gën a tuuti ci réew mi, jëriñu moo fi dara. Am na ñu ma ëpp importance foofu, ëpp ma dignité ci réew mi, mais ñoom Adamo lan basé wu, seen lépp ci Adamo la. Mais kon loolu ñoom ñoo amul valeur, ñoo amul classe, parce que du Adamo, ndax Adamo ñëpp a xam ni mu mel. Nan bàyyi di wax Adamo, Adamo, loolu yàq da ngeen di yàq seen salif. Teewul su ma wootee Sénégalais yi dañuy ñëw, duñ ma bàyyi, dan may gën a seetaan. Ñaata nit Sénégal, ñaata ñoo yàgg a wax ne Adamo bu leen ko seetaan day yàq fii, Adamo bu leen ko seetaan di nit ku baax. Billaahi su ma coupé live bi léegi léegi taal 20 000 personnes taxaw, parce que ñoom xam nañ kan mooy Adamo. Su ma coupé woon live bi taal 20 000 ñëw seetaan, lu ngeen ci mën dara. Sénégal mooy doxee noonu. Man ni ma mel noonu laa mel, noonu laa taxawee ci sama position. Fekk si wu ma kenn, dew ma si kenn, vocalu ma kenn. Man Mami fa Cobra moo ma vocal ne ma naa ko jàppale ci problème ak Soko, moo ma vocal ne ma naa ko dimbali ci Aji Maas, moo ma vocal wax ma problème ak Maam Ndiaye, moo ma yónnee ay audio jëkkëru Aji Ma kii ma Penda Gise, moo ma yónnee discussion ak xaritam bi mu seq ak Penda Gise. Dew ma ci moom, néew ma ko mami kaay ma waxal la, néew ma ko mami dama laa soxla. Kon kooku moom mooy femme bu amul dignité ak valeur, du Adamo. Ndax Adamo demul ci kenn, ñooy ñëw ci man. Dama bëgg mu leer.
Bàyyi leen di topp Adama, Adama daa bon. Déedéet, ñiy ñëw ci Adama ñoo bon, di wax seen vie privée, ñoo ñooy dof yi, mais pas Adama. Man de waxuma leen seen vie privée, duñ ko xam mukk ba ma ni dee. Te ñoom man maa leen xamal, ndax ñoom ñëw ci man. Dew ma ci kenn, na leer. Continuer question yi.
Adamo, tey ñëppay ñëw ci yow. Adamo nee na moom kenn du ñëw, moom du ñëw ci kenn, ñi ñooy ñëw ci moom.
Waaw.
Ma lay laaj loolu. Kon yow boo xamee ne nit dem nga ne diw sama xarit la, parce que ku bon am nga xarit, ku baax am nga xarit.
Waaw.
Yow nga am nit ñoo xam ne nii dañ jël comme ni Mami Cobra mi nga xam ne yow yaa ko fi tudd.
Mami du sama nit de, déglu ma. Mami xaritu Sokono SRS la woon, joteeg Sokono SRS, bëgg ku ko dimbali moo tax ma xamanteeg moom. Duñu ay xarit de, musuma koo xam. Bu xarit di am, Mami Cobra kan la war a gën a xaritool sax mooy Soko, ndax ñoom ñaar 2018 lan xamante, seq lu bari ñoom ñaar. Mami Cobra ku ko xam Soko nga ko xamee, mais xulloo bi mu xulloo woon ak Soko ak bi mu xulloo ak Maam Ndiaye Savon, bëgg arrangement wam baax, ci la ñëwee ci man, dugganteeg man, ma di ko jàppale. Nii la demee de. Du sama xarit, du nu ay xarit de. Xaw ma yaayam, xaw ma papaam, musuma koo gis. Moom xamul sama yaay, ci internet bi rek la ma gise. Man jàpp naa ne Mami, Adama lu mu bon bon bon, même bu fekkee sax audio yi ma teg ci moom garaawul, waroon naa mën a ñàkk mu ñëw ci Adama di ko envoyé ay message, di wax ci maam ba naan tey jii bu ma jekk woon damay rey, waaye tey jii escroc la. Ndax maam Ndiaye Savon xulloo naag Mami Cobra ba ni mu jeexee, musuma vocal, te maam laa gën a xaritool. 5 ans ñi nga xamante, musuma vocal wax lu ñaaw ci mami, musta am ci àdduna bi, barki Serigne Babacar Sy. Kon mami waroon naa éviter loolu. Mami bu amee keneen ku muy waxtaanal di ko wax vie privée mu, mën na dem ci ñeneen. Bu fekkee Adama ku bon la, mu leer ko ne ko ku bon la, war na mën a dem ci ñeneen, yaayam wala papaam wala ay mbokkam wala ay kii. Mais moom Adama la wóolu, Adama la choisir, Adama la bëgg a waxal. Kon lii ko ci dal nii ñëpp, mën naa ne Mami Cobra moo ko yóbbee boppam, mais du Adama. Loolu moom mooy dëgg. Beneen bi ci tegu mooy Mami Cobra dugguma ci moom, moom moo dugg ci man, moom moo ñëw ci man. Mami du nit ku baax, parce que mami bu doon nit ku baax la, man dama waxanteeg Adji Mass di ko dimbali, enregistré ko, yónnee ko Mami Cobra, Mami Cobra jël enregistrement yi yónnee ko Kaliphone Sall pour mu teg ko. Bu doon nit ku baax la moom, bu ma enregistré Adji Mass yónnee ko ko, mais danaan ma lii kenn du ko def, lii du lu rafet, Adamo li ngay def baaxul, suturaalal nit ñi, wala boog bul defee nii, wala boog bul waxee nii. Mais déedéet, boobu arrangé na ko Adamo, parce que mi ngi guerre contre Adji Mass, mi ngi guerre contre Pendo Guissé, mi ngi guerre contre Mame Ndiaye Savon, te moom dafa xulloo ak ñoom, te loolu arrangé na ko. Léegi bàyyi ba mu demee nii nag ngeen naan waaw mami kay gàcc. Déedéet, amul dignité, amul valeur. Lii kay maa leen ko wax, man ci dëgg rek laay dox, wax leen lu leen neex. Amul dignité, amul valeur. Nit ku baax, bu dee nit ku baax nga, nit ku bon ñëw indi la lu bon, da nga koy yedd ne ko bàyyi lii, lii du lu baax, lii waroo koo def, lii du lu rafet, li nga def ñaaw na. Mais déedéet, da nga koy encouragé. Jëlal live bi nga taal ko Instagram, yaatal ko mu gën a yaatu, woowal diw mu ñëw ci live bi. Ngeen bëgg am lu ngeen di wax, waaye may leen ma, waaye nag yéen bisimilah. Maa ngi lay déglu.
Léegi bàyyi naa la nga wax, da nga ne amul dignité, amul valeur.
Déedéet.
Est-ce que yow am nga dignité, am nga valeur, yow mi xastaate?
Man ni ma mel laa mel, wax naa ko samay biir wax. Adama moo xam am na dignité, moo am xam valeur, mais ñëpp xam ni mu mel. Mais bu fekkee yow da ngay woote ne yow quelqu'un nga ci réew mi, nii nga mel ba nit ñi bëgg la, mais fexee la man ni nit ñi di mel.
Mais Adamo, yow da est-ce que jàppoo ne yaa ngi ko da nga koo wax lu ko métti? Moom mu bëgg won nit ñi ne Adamo mii ngeen jàpp, mais mu may xas tey di ma saaga. Enregistré na leen ba yóbbante ma ko, bëgg won nit ñi ne yow lenn intéressé wu la ci, wala amaana xaalis képp nga bëgg ci ñoom, ba kenn ku nekk ci ñoom nga bëgg rocc ci ñoom dara, moo tax nga leen koy envoyé. Est-ce que du loolu?
Su bëggoon a wane loolu pour mu leer, day jël samay vocal man yi may waxee discussion. Xam nga discussion yi bu leen ko yónnee da ngeen xam ne mamee dugg ci man. Moo tax yónneewul samay vocal yi may waxee ak moom, dem yónnee ay audio yu ma enregistré Adji Mass. Lu mu ci yónnee moom kay, loolu boo ko bëggee leeral da ngay yónnee discussion Adamo ak Mami Cobra. Moom day jël samay vocal man transféré ko Kali, Kali di teg samay vocal sans enregistrement yu ma def Adji Mass.
Mais Mami Cobra lem def noonu, bu doon keneen, est-ce que jàppoo ne moom da koy def? Ndax yow da nga ko jàpp, Adamo, may ma ma continuer. Da nga koo jàpp ci live, dégg naa. Nga toroxal ko, teg ko di ko saaga, lu nekk lu bon nga wax ko ko. Léegi mu bëgg woon keneen ku yoroon say audio. Tey moom amul dara lu dul yaayam. Ñëpp xam ko ne dafa bëgg yaayam. Nga jël ko teg ko, bëgg koo toroxal, di ko saaga. Nit koo bëgg toroxal, lu mu la mën a def ci kaw àdduna ak lu mu am ci yow, xoolatul ngor, xoolatul dara, da koy teg.
Tey mu jël say audio yi nga xam ne képp loolu la am, mu jël jokkoo Kaliphone Sall. Même bu fekkee ne waxul ne Kaliphone Sall tegal ba Kaliphone Sall teg ko. Tey Kaliphone Sall loolu mu teg pour sénégalais yi xam ne Adamo mii ci, ndax bu ko tegul woon nit ñi duñu xam yow nan nga mel. Lu tax? Parce que bu boobaa dañuy wax ah Adamo day woo diw. Mel ni ku koy defar ou envoyé ko sa noon. Léegi pour moom mu ci lekk xaalis wala li ci dara, yow da ngaa bëggoon di lekk ci ñëpp wala déet?
Man du ma lekk xaalis, musuma koo laaj. Mus du génnee vocal mukk fu ma koy ñaanee xaalis. Mami Cobra moo may dig, au contraire man maa mën a génnee ay audio yu may diggee naan ma dinaa la teral, dinaa la yónnee, maa lay jox diw, suba safoor baa ngi dem, maa ngi koy yónnee. Musuma koo wax ne ko jox ma xaalis ma defal la dara. Wax naa ko ci live de, moom moo may dig, moo naan ma dama lay may nangam, dama lay defal nangam. Du génnee audio bu ma koy ñaanee xaalis naan ko mami may ma, mukk ci àdduna.
Waaw, est-ce que Adamo ngor xam nga nit
ku may ma ma ñëw rek, may ma ma ñëw. Xam nga lan moo tax mu may dig? Parce que li ma koy defal la, ñaanu ma ko de, ñaanu ma ko, dama bëgg mu leer.
Foofu laa la bëggoon dugg nag. Dama ne est-ce que gor nit ku gore, nit ku gore wala nit koo xam ne ni gor dëgg la. Tey Adamo, man Mouhamed, boo jàppee sama chantier, fayuma la, fayaanuma la, nga ñëw ci sama chantier, garawaay bu ci am nga jël garawaay bi tonnil ma ko suba teel si dem sa yoon. Tonnil ma ko te musuma laa woone la kaay liggéeyal ma. Adamo, loolu mooy lan? Loolu man su ma dee gor damay yëkkati di la jox dara. Kon yow ñaanoo ko, non, may ma kon ne ñaanoo ko. Mais da ngay yëkkati ay loo xam ne nii da nga ko yëgal, loo xam ne moom xamu ko, yow yaa ko xam. Nga koy yëgal di ko jox. Moom nag gor moo tax mu ne la ah dinaa la jox lii, dinaa la may lii. Mën na am ne dala koy dig jamono jooyu yoru ko. Mais Adamo dem nga ba xam ne joxutaloo ko, nga ne xaaral ma toog tey yàq ko tey.
Déedéet.
Non.
200 000 yu may may fu ma fekk fa la may bàyyi. Man Adamo dafa woote ci live ne ku dee maa ko rey, ñëpp di seetaan, ku dee yéen a leen rey. Mu woote ci live ne dama koy jaxase ak sénégalais yi. Loolu moo ma metti, wax naa ko ko.
Adamo, mais est-ce que dafa ne dafa tudd sa tur ne Adamo ku dee moo ko rey?
Yéen a ko rey, man maay live. Kii live boo nee ku dee yéen a ko rey, ku muy wax
Mais Adamo Adamo léegi ah kon léegi Adamo man Mouhamed Adamo ma laaj la benn question. Man Mouhamed su ma doon live ne léegi ku dee yéen a ko rey, kon yow ci boobaa man yow laay waxal.
Non, sama live la dugg. Déggoo ma de.
Waaw.
Comme yow nga dugg sama live wax ma loolu.
Ma ne ku dee yéen a ko rey.
Ku dee yéen ñi yéen a ko rey, waaw.
Waaw, mais Adamo léegi nañ jël ci foofu.
Waaw.
Ndax nit.
Waaw.
Jàpp nga ne ay wax. Est-ce que su ma la waxee ne la wax rey na nit, di nga ko gëm?
Ku ci bëgg a dee rek, man de du ma def dara, man de du mënumaa rey.
Waaye est-ce que yow ni nga mel la ñeneen ñi mel?
Ah, loolu ñoom la rek, kon dañuy daw coow. Ku nga xam ne nii maanaam baaxoo, da ngay bañ a dugg ci ay détails. Man bu fekkee da ngay bañ a dugalanteeg Adamo.
Ok, kon léegi Adamo.
Waaw.
Kon dañuy wax ne il faut que nga baax rek.
Waaw.
Nga bañ a kenn du wax ci yow.
Waaw, non, il faut nga man xam ñi ngay dugalanteel boo baaxee. Ku mel ne Adamo, ñëpp a xam jikkoom. Léegi yow bu fekkee yow da nga bëgg maanaam, bu fekkee yow da nga bëgg ne yow ah bëggoo ay détails, bëggoo dugg ci ay détails, kon Adamo am na yenn yoo xamante si nii doo ko détaillé ak moom. Da ngay xam fi nga yem ak moom. Boo ko wax appel, da ngay xam li ngay wax. Boo ko yónnee vocal, da ngay xam li ngay wax. Maanaam loo xam ne nii fu mu ko teg doo rus, wala lu mu wax doo kii. Mais boo ko yónnee ay détails, dugal ko sa vie privée, wax ko sa vie privée, wax ko sa nangam, kooku yow boo ci dee yaa rey sa bopp, ndax yaa ñëw ci Adamo, demul ci yow. Dama bëgg mu leer, ndax man ñëpp a xam ni ma mel. Mouhamed, Sénégal ñëpp a xam ni Adamo mel. Loolu moom dafa leer.
Adamo nu mel? Adamo nu mel?
Ñëpp xam nañ ko.
Yow laa ko laaj, Adamo nu mel?
Adamo mooy nit koo xam ne mën na la jàpp tey, suba mën na saaga sa ndey. Nit koo xam ne mën nga ko téye, ngeen xulloo, mu taf la ci internet bi saaga sa yaay. Nit koo xam ne mën nga koo wax dara ci nit, mu dem ba àdduna jëmani nga bëgg koo taraxe, mu weer la saraxera ne yaa doon wax nit ki nangam. Adamo ngi nii, lii mooy Adamo. Léegi yow yaay xool nag lu la arrangé nga def. Dew ma ci kenn, ñëw ma ci kenn, yaay ñëw, yaay indi ci man. Lii may wax nii, waxoon naa ko ca live ay temps, jëloo ma fi woon, ma wax leen nit ñee ñëw ci man, nit ñee may kalaame, ñooy indi seen vie. Yaa ngi nii, gis nga ko ci mami te live foon nañ fi wax fi nga gis ko. Dinaa ñëwaat ci live beneen problème, ma sulliwaat ko te ñoo ñooy ñëwaat ci man, muy troisième live yu ñu def man ak yow. Def nañ première live, ma wax la ko, audio génnaat. Dinaa xola, dinaa leneen dina xewaat, ñu live faat, nga laajaat ma yow, man ak yow, muy la même chose. Nit ñi mënuñu maa bàyyi, sénégalais yi maay seen arrangement. Man rek lan am ci leader bu leen mën a xeexal.
Ragalul seen Yàlla, ragalul yenent bi, yaakaarul seen yaay, yaakaarul seen pap. Pour ñoom, problème bu nu am ci àdduna bi, Adama moo ko mën a régler. Vie privée bu ñuy waxtaane, Adama lañ ko war a wax. Bàyyi seen yaay, bàyyi seen pap. Loolu nag yéen mënu leen ci dara. Bu dee moo leen di metti, yéen a xam. Ñoom looloo leen arrangé. Yéen a xam muy metti yaa xam Ñoom looloo leen arrangé.
Ok, très bien. Ok, Adamo.
Waaw kay, bismillah.
Adamo, c'est la dernière fois nga ñëw sama live di ma wax ay li nga wax léegi nii Naan Ah, kon waxoog, waaw kay, foofu laa bëggoon.
Non, pas yow. Pas yow sax.
Kon waxoog man. Kon lu waral nga jàpp Mami Cobra ne Mami Cobra yow lay wax te yow yaa ngi sama may non, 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 may ma, may ma, may ma, may ma.
Man la doon
Da ngaa ñëw sama live nga wax benn wax léegi nii, ma wax la ne la Adamo, c'est la dernière fois, nga ne non, non, waxuma ak yow. Léegi lu waral tey Mami Cobra ñëw sa live wax li mu wax, nga ne moo yow tamit yow lay waxal?
Parce que Mami Cobra damaa teg audio ci live bi, mu xam ne man lay waxal, noonu la demee.
Non, mais Adamo, du noonu, du nit ki dafa ñëw sa live wax loolu rek.
Mami Cobra audio laa teg, yow seetaanoo live bi, Mouhamed.
Non, man seetaanu ma ko, wax dëgg Yàlla.
Essay bu ma sañoon sax waxi Mami Cobra dañ koy tegee à côté parce que damaa effacé woon ci moom.
Non, non. Non, man du ma man ci démb.
Damay bañ ay coow ak ay détails, ndax man ay détails buñ ma ci dugalee seen yaay laay affiché taf, moo tax may bañ a dugg ci ay détails.
Adamo, Adamo.
Waaw.
Man ci li nga wax, ci li nga jëf, ci loolu laa lay laaj, ci loolu laay question nit ku ma invité mu ñëw fii, ci say jëf, ci say wax laa lay interroger, ñi laaj la ci. Bu keneen ñëwoon, ci moom laa koy interroger wala leen kuy jàng loolu laa koy interroger. Bu dee l'islam, ci l'islam laay, bu dee ci ay saaga ndey, ci loolu laa lay, lu tax ngay jëf jëf jooju laa lay laaj, parce que nit ñi ñoo may wax invité diw. Donc man li ma la bëgg laaj rek mooy, Adamo, ñi dem ci beneen question mooy tey lu tax tey jàpp nga ne yow koo taf rek saaga ko rek dalaa def dara?
Waaw.
Ñëpp?
Waaw, ñu ci bëri, ñu ci bëri.
Oh déet, dama lay laaj ndax képp koo taf saaga, parce que am lu tax ma laaj la ko.
Du ñëpp, mais ñu ci bëri.
Du ñëpp, mais ñu ci bëri. Kon mënumaa wax lo, kon mën naa jàll.
Bi defuma dara, Pendo gisee defuma dara, mais Mami Cobra mi moo taxoon ma di ko def.
Ah, kon attends, kon léegi yow Pendo, xam nu tudd Pendo, non, Pendo defu la dara.
Non, woo naa ko fi, enregistré ko, mosuma koo saaga nag, dama koo enregistré ko, mais wuruma koo def. Booba Mami mi ngi kontaan ci loolu.
Kuy Pendo? Kuy Pendo?
Pendo gisee xaritu Mami Cobra la.
Ok.
Mami moo may wax da nga koy laaj lii, da nga koy wax lii, su ko defee ma dem enregistré ko yónnee.
Aji Maas Aji Maas moom xam naa ko ndax nit ku baax la.
Mami moo naan ma lii nga koy laaj, lii nga koy wax, ma dem enregistré yónnee ko.
Waaw, Aji Maas moom nit ku baax la parce que man seet na, invité naa ko fii.
Pendo gisee nit ku baax la, du nit ku
Non, xaw ma ko moo tax, mais dama lay wax ak ñaari mbir. Ñaar ñooñu nga woo leen tey enregistré leen, yaakaar nga ne ñooñu, ñaar ñooñu te est-ce que yow ñooñu dinañ amati yow ci yow confiance?
Man Aji Maas barki démb la ma vocal di vocal yaa ngi nii ñuy waxtaan démb ba tey.
Vocal yaa ngi nii, vocal yaa ngi nii, mooy yaa ngi jëncaat ay vocal am tamit.
Non, da nga ne ma est-ce que dinañ am kii di la vocal, ma ne la ñu ngi wax ak man.
Ba tey.
Man yow, man damaa yaakaar ne yow nag Mouhamed, man du ma fen, man bokkuma gaa yi.
Non, waxuma da ngay fen, dama lay laaj parce que man daf may jaaxal. Man Adamo, boo ma defee yenn yi, man dootoo ma déggati. Man loolu mooy loolu laay bëgg wax. Lu tax nit ñi tey Adji Mass mi ngay wax ne da nga koo enregistré, moo xam ne da nga koo enregistré tey, nan la mën a jàpp ma yaakaar na ne man sama bopp dina la woowaat nga di ko enregistré wala muy lay waxaat leneen? Loolu moo tax ma woo la.
Mënuma la ko wax parce que ci lay laay fee. Mais ci discussion ñi.
Waaw, non, boo waxee rek jarul nga ñu wan bu fi teg dara.
Non, déggoo la, barki dem ba tey ñu ngi waxtaan. Loolu kat amul ay wóolu nit ke ñàkk a wóolu, problème moo am rek mu demee noonu.
Non, Adamo moom nit bu ñuy waxee nit tey bu la boo yëfam enregistré ko, mu xam ne da nga ko enregistré tey, jàpp na.
Teg moo vocal, dama ne ko discussion bi fan yii yëpp ñu ngi waxtaan man ak moom. Loolu laa.
Non, jàpp xam naa xamoon dama ne da ngaa jël da nga Ah non, doo teg benn vocal, déedéet.
ñi naan ma vocal lay teg nii.
Da ngaa jël enregistrement am envoyé ko nit. Nit bu xamee ne da nga koo enregistré envoyé ko nit. Tey nit kooku wëlbatiku gis na ni yow da nga ko enregistré woon, mu wëlbatiku di la continuer la wool. Question boobu laa la doon laaj, ndax kooku mi ngi continuer di la wóolu.
Parce que nit ki xam ne nit moo ma ci dugal, nit ki xam ne bu ma ko defee erreur la te xulloo moo amoon. Jeex na, point. Loolu rek la, amul leneen di laaj bi see falte. Adji Mass xam na loolu, waxtaan nan man ak moom, jeex na, amul leneen di, loolu kese la.
Tey bu subaa bu la Adji Mass tey sa waxoon dara lu la métti tey, la nga am ci moom da nga koy teg.
Adji Mass man gëwma ci àdduna moo waxati ko lu ko métti, au contraire, man mii maa koy wax lu ma métti, du ma faale ne pat dootuma ko.
Dara Adji Mass bàyyi naa ko, man nit ku baax la.
Loolu mën nga ko waat ci sa yaay mi nga yaakaar.
Ci Serigne Babacar Sy, ni ma ko defee woon ci Fatou Ndiaye laa la wax de, noonu laa koy defee. Adji Mass dootuma ko wax.
Non, Fatou Ndiaye moom wax, Fatou Ndiaye moom joxoon nga ma fi benn kàddu, après boo rëbëti ko waxaat yeneen moom, après nag nga ci dellusiwaat.
Dama ne la. Adji Mass samay plateforme. Lu baax la fay dégg, du déggati lu bon.
Ah, macha Allah, bu fekkee ne loolu am na, man de moom may gën a ndax Adji Mass nit ku baax la.
Looloo am. Adji Mass wax naa ko fi lu ne sax tontuuma.
Waaw, nit ku baax la de, wax dëgg Yàlla man, parce que invité naa ko fi te reetaan loolu nit ñi rek, wax dëgg Yàlla. Mais Adamo, tey ma laaj la benn mbir. Adamo lan lay liggéey? Fat loolu faat naa ko, lu muy liggéey Adamo? Loolu la nit ñi di wax.
Tëdd di nelaw.
Ah.
Tëdd di nelaw, di laal sama jabar.
Adamo, Adamo, yow tamit respecté ma nag sama waa ji.
Baax na, tëdd di nelaw rek, aw ma liggéey. Maa ngi ñaari oto yu rafet nag, maa ngi Jaguar, maa ngi Toyota ak maa ngi Hyundai bu ma may sama mag yi.
Ni nga ne Adamo wax nga fi léegi.
Maa ngi kër tamit, appartement ci kaw ba ci suuf. Première la bii mooy deuxième, troisième la madame nekk, mi ngi ci kaw.
Léegi ma laaj la Adamo, dafa am benn baat boo wax léegi ne da nga wax, dañ la laaj Adamo nan la mel. Nga lim par benn benn ni nga mel. Te li nga lim lépp nit ku baax bëgg ko, bëgg koo mel.
Waaw.
Ndax nit li nga wax lépp warkat nga. Te warkat bu li nga wax lépp, melokaan bi nga wax yépp melokaanu warkat la. Te loo nga bu fekkee ne noonu rek nga mel, ma laaj la Adamo, est-ce que ni mu mel bëgg.
Du ma warkat de.
Déedéet.
Xam nga kan mooy warkat?
Bàyyi ma, bàyyi ma ko ne bàyyi, non non, déglu ma, bàyyi ma sama question.
Wax warkat.
Waaw, doo ma bàyyi ma doo ma.
Yow maanaam Mooy problème bi Mouhamed. Yow da ngay invité nit ki de war koo dal, mais da nga koy xas ak di ko attaqué.
Non, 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 Adamo, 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 dooma Adamo, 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 dooma.
Pour ko man yow journaliste nga. Bul wax nit ki nu muy mel ak nu mu dul mel.
Déedéet. Waa léegi doo ma bàyyi ma wax.
Wuy ma, waa nu ma lay laaj nag, nit ki boo ko invité.
Ah kon Kon wax.
Nit ki boo ko invité da nga koy dalal nga wax ko, mais bul ne ko li nga fi wax lépp waxu warkat la, waxu nangam, déedéet. Warkat mooy ki nga seqal yéen ñaar, mu dem doxalee neneen nga doxalee neneen.
Léegi léegi mën nga maa may ma wax léegi nag.
Foofu Baax na, ñëwal.
Adamo, sa problème xam nga mooy lan nag? Lii loolu moom sama avis la entre man ak yow. Sa problème mooy amoo dégg-dégg benn, te bu la nit waxee dara da ngay gaaw a mer. Déglu bu baax li may wax.
Man du ma mer, yow du ma la mere, sama waay nga.
Waaw, kaay ma wax la, sama waay nga, moo tax ma wax la benn mbir. Man su ma amoon benn baat bu may wax ak yow, du ci live laa la koy waxee. Yow xam nga, man xam naa. Mais li nga wax ci li nga wax laa tontu. Dama laa laaj Adamo lan, kan mooy Adamo? Loo ma tontu? Nit koo xam ne nii na la leer na tey bu la tafee, bu la waxee tey lu baax, suba mën na laa wax lu bon.
Waaw.
Nit koo xam ne nii tey mën nga ko wóolu mu wor la, c'est-à-dire wóolu ko wax ko dara.
Mën a wor de, mën nga koo wóolu, seq ak moom ay bagage, nga génn bëgg koo tayle, moom mu génn weer la.
Waaw, weer nit.
Dama bëgg mu leer.
Waa, nit kuy weer
ak nit nii rek defu la dara, nga ñëw bëgg koo weer, loolu kenn du ko def, loolooy wor.
Wax léegi.
Nit ki am ci yow confiance ñëw ci yow, loolu moom mooy wor.
Adamo, yaa ko fi tudd dégg de, li nga wax de yaa fay weer nit.
Waaw.
Yaa fi wax saaga nit. Yaa fi wax tey wax li nga wax ne loolu nag ma ne la jikko yi, waaw kay, jikko yi nga def noonu, man dama wax li nga xam ne moom laa wax sànq. Adamo, loolu ko koy def nit kuy wor la. Nit koo xam ne nii tey bu ko defee yaa ko fi lim. Kon li nga lim noonu nga wax ko Adamo, dama lay laaj rek benn question. Adamo, noonu nga mel, est-ce que réellement yow neex na la?
Ni ma mel de dama ci am benn problème ba may neex. Lan mooy ni nga mel ndax neex na la? Loolu laaju lan la. Ni ma mel kay neex na ma.
Déet, question la kay, li ma lay laaj question la de.
Neex na ma. Ku mu neexul bul ma seetaan, woowu ma kenn. Man li may def neex na ma, samay émission neex na ma. Ku mu arrangé wul tamit bul vocal Adama wala ngay duggalanteeg moom. Sénégalais yi man la ñu bëgg, man la ñuy vocal, man la ñuy wax seen cas, man la ñuy waxtaanal. Adama kay ku mu neexul bu ko wax dara, soxlawuma seen dara, dewuma ci kenn, ñëwuma ci yéen, yéenay ñëw ci man. Su ma wootee live ngeen nekk 72 000 personnes, man rek maa ko mën am Sénégal. 72 000 maa koy dajale, 100 000 personnes maa koy dajale. Looloo metti gars yi, man rek maa koy def, amul keneen. Kon foofu amul lu ma fay wax. Maa ngi lay dégg.
Adamo, dafa am benn mbir moo xam ne nii dama ko bëgg a xam. Tey nit daf lay wóolu wax ak yow. Ñi jàpp ne ñi dégg ci benn live. Nit ki feebar, bugguma sax tudd tur bi ñu àgg ci, mais ñi dégg lu ci bari ci buñ ko xamee ci ñaari nit lañ ko xamee, muy yow ak Mami Cobra, ci nit ñoo xam ne nii nit koo xam ne daf leen a wóolu woon ba muy génn àddina avant. Est-ce que buzz jar na loolu?
Wutuñu ci buzz. Man Eva mooma woo, ñun doywul dara buzz.
Eva ma woo. Li tax ma génn mooy damaa dégg ñu ne ndox mu tàng sotti woon ci tànk bi dafa kaaseeroon, te man woo na ma bien avant que ne doon ko sànni korte. Léegi nag loolu laa doon leeral. Léegi Mamy Cobra nag yoonam nekku ci woon, moom xam naa dafa bëggoon korte bi ñu jiñ ko maam, moo tax mu génn di insister. Moom kenn woowu ko ci korte, man mi maa wax waxu korte, moom mu wër di ma vocal ak di vocal soko, yoonam newu ci. Moom Adama mi wax xam nañ jikkoom, na bàyyi coow léegi Adama ne, mais bëgg na cee dugg moom pour taqal benn nit moo ko ci dugal, mais dara moom yoonam newu ci. Moom korte yi man mii maa ko wax, maa ko wax mu siiw, na ci noppi. Première vidéo tamit maa ko waxoon mu siiw, na ci noppi. Mami kenn woowu ko ci waxu korte, moo bëgg ay détails dugal boppam, moo ci dugal boppam, kenn woowu ko. Man maa ko engagé wu, na ko bàyyi ak man, kenn woowu ko, kenn dugalu ko ci.
Est-ce que loolu du yow léegi da ngay wax mais bëggoo kenn ku wax.
Non, non, kenn da ko jee dugg. Léegi nag wax bi mu wax moo ko yóbbee lii. Kon ñëwal très bien, kon wax bi mu wax moo ko dugal lii. Mamy Cobra bu tëjoon lamiñam lii du ko dal. Wax bi mu wax lépp moo ko yóbbee coow lii. Na noppi rek, du Adamo, Adamo du Mami. Na toog ci liggéeyam, ne pat nekk ci lim ne man dëgg laay wax. Adamo du Mamy Cobra. Li jóg Mamy Cobra jigul Adamo. Wax bee ko yóbbee lii. Lu muy wax ak lu muy confirmer ci ay korte.
Léegi est-ce que jàpp ngeen ne
kon na wax, bu dara xewaatee na wax kon.
Léegi est-ce que jàpp nga ni question bi dama la koy poser, jàpp nga ne tey Mamy Cobra ci moom la ñuy des, jàpp nga ne Mamy Cobra bu xëyee def benn vidéo.
Waaw.
Vidéo boo xam ne nii su ma sañoon ngeen bàyyi wax ji. Waaye bu xëyee ba ne doo leen bàyyi wax ji, mais moom mu wërbatiku ne man mii xam naa ne dañ koo def kot, c'est-à-dire wax ñaari wax yooyu nan lan lañ koy mën a jàppee?
Kii tëdd ay kaamil la bëgg. Looloy foo te yow yaa génn même.
Léegi ma laaj la Adamo.
Waaw.
Ma la koy lire.
Non, jëru sax lii Titi kañ laa ko bàyyi woon Titi gars yi man pare naa ci.
Ok. Mooy loolu, mais loo xam ne nii dafa weesu nag, wax dëgg Yàlla loolu luñ ci wax, man maa ngi yaakaar sax dafa am problème ak Titi, ngeen posé fi question yi ci li nga xam ne man xaw ma ko.
Lépp laay.
Kii nee na ko, kii nee Adamo, tey ma laaj la benn mbir. Nga toog xëy suba, est-ce que ku am jot koo xam ne ni day bon wax nga ne doo liggéey, man jàpp ma ne
Na point moo tax foofu jërul yegg. Mi ngi noonu, gis nga ko, dem na, ñépp ay dem, kullu nafsin saa'iqatul mawt. Ba mu nekkee ci jafe.
Jafe-jafe yowa yaa tooñoon Maam Ndiaye, ñu ne li nga tooñ maam dafa ëpp, ñu jël say tiyaaba wàññil maam, jël say tiyaaba di ko jox maam. Yow miy tooñ nit, ñu jël say tiyaaba di ko jox nit. Mais Yàlla sunu borom ci ak baaxam, bu la naree suturaal, dalay woo ba nga ñëw, ne la Adama, mu ne la ah, lii yaa ko def, nga ne waaw, kaset bi wanal la film bi, nga ne waaw, mu ne la jéggal naa la, demal àjjana. Ilimaan bi kaay, yaa doon julli, di woor, di jaamu Yàlla, di joxe asaka, lu Yàlla def yaa ciy jiitu, lu yonent bi def yaa ciy jiitu, Alaaji Maalik doo ko bàyyi, maam borom Tuubaa yaa fay jiitu, waaye da nga def loo xamante si nii man ak yow rek la woon. Nit ñi jaamu Yàlla nga leen wan ak sa cofeel ci Yàlla, mais li nga def man ak yow, xam nga mooy lan? Da ngaa njaaloo ak koo xamante si nii jabaru jàmmoor la, safara. Yàlla xam nit dee, maa ngi koy xalaat bu baax, Mouhamed.
Tey ma laaj la, Adamo, ndax ñaan nga Yàlla, Yàlla na yéex faatu ci lii nga nekk nii?
Kenn ñaanu ko Yàlla, kenn ñaanul Yàlla li nga nekk nii di ci dee ba ba ngay dee. Ñaanal Yàlla, Yàlla soppi la ci nga nekk ci beneen yoon ak nu mu la ci mën a soppee nu mu gën a gaawee. Loolu kenn ñaanu ko Yàlla.
Tey Adamo dafay jàpp nit sédd ko njëkke, ñëpp xam ko muy lu rafet, te njëkke jàpp nañ ne boo demee ba sédd ko kenn, danga koo bëgg ak la nga séq ak moom la. Kooku lu ñaaw munta mukk dox sa diggante ak ñoom. Lu waral parfois ka nga xam ne nii yaa ngi ko sédd njëkki, su ma juumul, nga toog parfois di ko wax wax yoo xam ne nii c'est déplacé? Lu waral loolu, Adamo, muy Maam Ndiaye Savon?
Muy Maam Ndiaye Savon, sama jigéen bu baax, parce que àddunaay ni ñu mel, maanaam loo gis dafa am débat. Maanaam tudde naa ko njëkke, maa ngi wax ci moom, maa ngi koy xas, mais moom xam na, man xam naa. Maam Ndiaye Savon mi ngi ndayalee doomam Fanta Mboup. Pourtant ñoom ñaar ñi ngi def ay classe yu métti, ñi ngi waxante ay bal, ku ne di wax maa ëppale lii, maa am lii, di waxante ay bal. Mais loolooy àdduna. Te teewul moom la ndayalee Fanta Mboup ba Fanta ne woon day gedd ndey, ñu ne déedéet, doom yi kenn du ko gedd. Moom la ndayalee Faatu mii di doomam. Noonu la demee rek, amul problème. Ci noonu la rek, Mouhamed, àddunaa demee noonu, garaaw. Ñoom ñaar comme ni ñuy géeme, noonu laay géemee ak maam, noonu la àdduna doxee.
Yow, lu tax buñ la joxee, buñ la laajee dara saa nga tontu ci yow ca la nga wax, mais da ngay jël exemple ci kenn koo xam ne lam def baaxul, nga jël ko comme exemple?
Parce que loolu la ci ki nga ma laaj mooy def loolu, moo tax ma ñëw ci tontu bi. Maanaam ki nga ma laaj moom mooy def loolu. Moo jël Fanta Mbuub, moo jël Fanta Mbuub ndayelee ko ak doomam Abi, ba pare di defanteeg Fanta Mbuub, ñuy waxante ay bal ci internet bi.
Moom mooy def lan?
Man ma may ko njëkk ba pare saa yi ma dal ci kawam. Mais looloy àdduna, loolu nga ma laaj ma tontu ko. Àdduna la rek, du dara, mais ñun xamante nañ suñ biir. Loolu laa la laaj. Bismillah, ñu jàll feneen.
Te Adamo, jàpp nga ne tey TikTok bi dafa am benn baat boo ci wax, nee nga TikTok bi, c'est-à-dire dundu dëmb la ñuy dund.
Waaw.
Wax boobu nga wax, mën nga ñu ko expliquer nit ñi mën a koo xam?
Parce que TikTok bi ak showbiz ñoo yem. Du lislaam, du diine, du tariixa, du sayriya, du sunne. Àndub intérêt ngay ànd ak nit ki. Maam Ndiaye amal na la intérêt, àndal ak moom, del xool sa intérêt ci maam. Mami Cobra amal na la intérêt, àndal ak moom, del xool intérêt ci mami. Parce que yow sa plateforme nga yor, public nga yore, ñoom tamit dañuy soxla intérêt ci yow. Intérêt, intérêt moo fiy dox. Ku la amul intérêt, bàyyi ko. Man maa leen koy wax tey: bul yàq sa taa di saaga nit, bul yàq sa taa di nekk si nit, bul yàq sa taa di topp nit. Ku la amulul intérêt, classé ko, ndax ñoom ñi ngi ci li leen intéressé ak li leen amal intérêt. Maanaam géemu dëmm la, intérêt rek moo fiy dox. Ku ne la ne bëgg naa nit te Yàlla tax, day fen. Ñoom ñëpp ñu nekk ci internet bi, Cheikh Ahmed Cissé laay jox exemple, bu ne laa bëgg na rox, waxul dëgg. Àndub intérêt la ñuy ànd.
Kaliphone Sall bu ne laa bëgg naa maam, du fen. Ay àndub intérêt lay ànd. Aji Maas bu ne laa bëgg na Maam Ndiaye Savon, du dëgg. Àndub intérêt. Mi ngi ànd ak Maas, public am ñu ngi koy seetaan, ñu ngi koy bëgg di ko dooleel ngir Maam Ndiaye Savon. Maam Ndiaye Savon tamit mi ngi am intérêt, ndax moom borom lamiñ bu saf la, waxkat la. Bu nu laalee maam mu génn, njar yaa ngi nii, maama ci ay teraanga yi nangam, te loolu lay maam di wër. Léegi loolooy ànd intérêt bi. Ku la amalul intérêt, bàyyi ko. Ñun noonu la ñuy ànd ci internet bi, ñoom ñëpp.
Tudd nga ñëpp, mais fàtte nga sa bopp. Ndax tey bu ñu waxee tey Adamo na Adamo bëgg na Rox Roqee Fall, ndax dëgg la?
Roqee Fall bëgg naa ko, sama xarit la.
Kon yow wax, kon yow ñëpp dañoo ñëpp tey nga tudd ne Ahmed Cissé ndax bëgg na.
Non.
May ma laaj sama question rek. Waaw, may ma laaj sama question. Tey boo waxee ne Ahmed Cissé ndax bëgg na, nu ñu koy wooyee, Roqee Fall, nga ne loolu du dëgg. Nga ne Kaliphone, nga ne du dëgg. Nga tudd tey Adji Mass, nga ne du dëgg. Léegi ñu laaj la ndax yow bëgg nga Roqee Fall, nga ne dëgg la.
Bëgg naa Rox, su dëgg la, mais dama ne ànd bu ne àndub intérêt la. Sama bëgganteeg Rox, leneen mën na koo lal, ndax man mii par saa yi ma soxla dara, woo Rox mu defal ma ko.
Ah, loolu Rox mooy Roqee moom nit ku baax la. Ma laaj la tey Adamo, tey woo naa la, jotuma la.
Dëgg la.
Ñaari yoon. Ban heure ci heure bi ñu nekk nii, mën nga maa limal bi nga yeewoo ba tey li nga def rek lañ bëgg, laa bëgg a xam lan ak lan nga def nag, détaillé ko par benn benn, lan ak lan rek nga def.
Démb damaa génn, démb ma xool démb fu ma demoon. Démb dama génnoon ñëw, dama demoon soirée ñëw. Boobu ba tey maa ngi nelaw nag, yeewooguma, sangu, julliwuma, defuma dara. Ba tey maa ngi nii ci kaw lal bi. Live naa fi ñaari yoon, tëddaat, nga invité ma, ma ñëw. Su ma coupé live bi damay sangu. Waaw, julliwuma, defuma dara. Man ay nit ma tiim naan la yaa ngi julleeg yaa ngi nangam, nga naan damay julli, damay jaamu Yàlla. Moom kay julliwuma. Man gëj naa julli de, julliwuma, defuma dara. Waaw, man du ma fen ci live, ay fen yi nekkuma ci.
Xam nga Adamo lu tax Adamo
Parce que man xam nga lan la, man bokkuma ak sénégalais yi. Ñoom maanaam dañoo jël Yàlla borom bët bu mag bi nga xam ne dara nëbb ko, ñu koy nëbb seeni affaire, ñëw ci Adama di ko wax seeni affaire, wala ñu ñeme Yàlla. Ragal Adama li am Sénégal, ñeme Yàlla sunu borom mi nga xam ne moo sàkk Adama, Adama du tus, ñoom ñu ragal ko, ñu ragal Adama, ñeme Yàlla mi ko sàkk. Adama. Nit ku baax laa nag, dinaa may dinaa jàppale ay nit, mais gëj na maa julli. Sénégal nag boo leen woowoon léegi léegi nii ñu kaalawu, boo woon am Mami Cobra mu kaalawu ba mel ne ku jóge Éthiopie toog.
Bàyyil Mami Cobra, bàyyil Mami Cobra, génn nañ ci moom waaye tamit bàyyil Mami Cobra, génn nañ ci moom.
Ñaari rakka ñaanal la, comprendre nga? Te boo demee gëj naa julli, loolu sénégalais yee tax ñu koy def. Ngis tal la.
Mais Ma laaj la dara, ma laaj la dara. Est-ce que xam nga ne Mami Cobra Adamo, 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 léegi dama lay ñaan.
daal xam nga lan moo fi am? Baax na, ñëwal.
Démb woo naa la téléphone.
Nga ñaan ma, ma def.
Waaw, léegi dama lay ñaan dara. Te live ñëpp a lay seetaan. Mami Cobra nit ku baax la, sama nit la. Ngir Yàlla ak yonent bi te nga ko. Léegi Waaw, bàyyi ko.
man bàyyil ma Man maanaam waxu Mami Cobra du ma ko waxaat, pare naa ci, tëj naa.
Waaw kay, léegi nañ jàll ci leneen.
Yow yaa ci ñëw.
Waaw kay, léegi nañ jàll ci leneen. Waaw kay, waaw, dafa am sama waa groupe bi am na bind nañ ma. Adamo tey Maam Waalo lañ wax, lu mu la def?
Dara, xam nga lu mu def?
Ah non, yow lu mu la def? Waxuma lim def de, lim def waru laa intéressé. Yow lu mu la def?
Maanaam moom lu ma def man?
Waaw.
Defuma dara lu dul maanaam def vidéo naan xoolal ci ñi ngay toroxal nangam nangam, affaire yooyu noonu. Deful leneen. Man da la doon waxal loolu, deful leneen.
Yow nga def ko lan?
Màggal ga ma affiché ko, daan ne ko ah yow bokkoo ci sañse yi, jógel fii, jeex na. Saaga wu ma ko ndey, saaga wu ma ko yaay. Man musuma saaga ndey Maam Waalo, musuma saaga yaayam.
Mais gis nañ ci ñu bari ay jigéen ngay taf, lu ko waral?
Parce que ñoom ñooy ay doomu raam.
Astaghfirullah, Adamo, bàyyi Adamo, yow jigéen la jur di. Ta nga yow am nga mag, yow am nga rakk bu jigéen di wala mag waa rakk bu jigéen?
Am naa rakk bu jigéen.
Wala ak mag bu jigéen.
Di ko wax ay problème, du dem ci kenn di ko wax ay problème am. Du doo ko gis mu dem ci Soko de naan ko Adamo nangam ak yooyu noonu. Loolu suñu biir famille la. Te am na ay mbokk jàmmoor yi ñëw ci Soko wala am Adamo di yàq seeni mbokk. Malheureusement loolu amul suñu ko. Du Ibrahima moo koy def, du Anta moo koy def. Te li xam ci man, buñ ko waxoon kenn du ko weddi, ndax ñoo bokk ndey ak baay. Mais mbokk léegi yi ñoom ñooy ñëw ci Adamo di yàq seen propre frère wala seen rakku jabar wala seen jarbaat. Anta Njee du ko def, Ibrahima Njee du ko def, Màggat du ko def, Soxna du ko def, Ndey du ko def. Ñoo bokk ndey ak baay. Doo gis ku dem ci nit di wax li Adamo def ak li mu nekkee seen kër. Te ñooñu buñ waxee kenn du ko dindi. Ñoo bokk ndey ak baay. Te ñoom loolu la ñuy doxal, ñoom ñi nekk Sénégal.
Yàlla nga am doom.
Amin, jërëjëf.
Boo ko amee, yàlla nga ko tuddee, xanaa Maam Ndiaye nga koy tuddee, ndax mooy sa premier njëkke.
Waaw, maam mën naa nekk, bu dee doom bu jigéen mën naa ko tuddee maam. Maam man mérito na lu ne, ndax man ak Maam Ndiaye dañoo yàgg de. Temps yi muy nekk marché 5 di sonn lool. Maam Ndiaye li tax mu war maa gën a jàpp, mbokkam yëpp dañ koo bàyyi woon, même yaayam mi da koo mere woon. Moo wax
ay Adamo, Adamo, bu tudd ci loolu ay waay.
Non, bëgguma ñëw sax ci viwu maam, mais gis nga Maam Ndiaye, li ma xam ci moom yëpp, billaay bu ma leen ko tegaloon ngeen xam ne maam li ma séq ak moom noppi ngeen di def. Billaay moom xam na ma xam.
Mais Adamo, est-ce que xam nga ne tey
Waaw.
Da ngay jàppoo ne da ngay xeeblu sa bopp tey? Par exemple, dañ jël exemple ki nga xam ne Maam Ndiaye. Man Maam Ndiaye jàpp naa ne nit ku baax la, wax dëgg yàlla. Ba pare nag Ma baal ma, baal ma, man non, man li ma gis rek laa wax ci internet bi.
Kenn gënu ko xol.
Jàpp naa ne Maam Ndiaye nit ku waaw, nit ku baax la. Te teg ci jàpp naa ne lu ko lu bari nit ñi nawee, man astaghfirullah, man li ma ko nawee mooy jàmbaaram. Jugewul, c'est-à-dire ci moom ak Rox benn lañ, c'est-à-dire jugewuñ, ñu jugewuñ ci dara yéeg ba ci kaw. Loolu rek jàpp naa ne nit ku baax la. Nit kooku nag nga xamal ko as tuut, tey nga jàpp ko muy sab xarit, chaque jour nga ne su li ma ko xamal tey bu ma ko waxoon, est-ce que jàppoon ne loolu nit ñi dañ la ciy xeeb?
Nit ki, nit ñi suñ la xeebee, yow lu mu lay wàññi? Man maanaam Adamo la, Adamo ngay bañ a sóoraale ci nit ñi. Maanaam booy wax nit ku lay xeeb, da ngay wax ñoom Mami Cobra yi woote classe, yi woote jomma ñaaw ak ñoom Maam Ndiaye. Woote wu ma classe, ku ñàkk classe laa ci réew mi. Ab ci réew mi nii lan mel ak nangam nangam, woote wu ma dara. Loolu laa bëgg mu leer. Acca, ñëwal.
Waaw, tey dafa am loo xam ne nii dafa am lu am. Et gis nañ, non, du ma ko teg loolu, du ma ko teg parce que dama gis ko loolu ay saaga la, te wax dëgg yàlla du ma ko teg. Waaw, du ma ko teg. Et am na ku tudd ku ñuy woowee nit koo xam ne dafa am lum la wax tey ci internet bi, ñëpp di ko partagé. Est-ce que gis nga ko?
Muy kan?
Xaw ma pam pumpi, xaw ma pampi lañ wax.
Ah, Pimpi, waaw, sama xarit la, woo naa ko téléphone, waxtaan nan. Kooku moo ma yar jàmm gën. Maanaam moom daf ma daan jox ay 1000 francs, 2000, ma koy jëndal ay far ay mburu faga daga comme ni ma ko daan jëndalee Sita. Sita démb moo njëkk a woo Pimpi sax, mais vidéo yi dafa yàgg. Même Sita ci boppam, man mii vocal na ma, ne ma yow sama frère nga, ci ñun nga bokk. Ndax moom sama
Kon dégg ngeen question boobu, mook Pimpi amuñu benn problème, xaritam la, nitam la.
Sama xarit la.
Nitam la. Kon nag
Te nee na ku ma laal Sénégal dina nangam taan sa ndey, wax na ko.
Waaw, donc dégg ngeen li mu wax. Kon nag jarul sax muy saaga, mais
sama page bi ngeen seetaan vidéo. Non, bu ñu duggee sama page dinañ gis enregistrement bu ma def ak Pimpi, appel baa ngi ci, mooy première vidéo bi.
Nga enregistré ko, dugal ko.
Waaw, dugal ko, waaw. Sama waay la, amul problème.
Ndax ba nga koy wax woo nga ko ne
maa ngi lay enregistré te yàqul dara. Sànq ba tey mi ngi may woo téléphone, ñuy waxtaan. Sama xarit la.
Adamo, kooku moom man kenn waxuma ko, maa koy seetaan. Muy ku ñuy woowee bébé Eva.
Waaw.
Bébé Eva nag.
Damay déglu yow parfois ci yenn dagg-dagg yi nga xam ne dama koy seetaan ci Princesse Dieye. Ma lay may déglu nga koy tudd lu bari. Te bébé Eva, man de yaakaar naa ne gis li ma gisagum, parce que peut-être duma koy seetaan lu bari, gisuma mukk ñu mas koo dégg mu toog, astaghfirullah, ci li ma dégg muy saaga ndey wala wax wax ju ñaaw yu ci bari. Tey ma gis ne yow lu ci bari, wala ma gis benn vidéo boo xam ne nii dala ciy tudd, te yow chaque jour man laa wax gisuma ko, boo dee am na xaw ma. Ma gis ne yow waa déglu rek.
Nekk sama loxo bi.
Waa kaay ma wax, waa kaay ma bàyyi ma ko eggali.
Kooku du ma tudd mukk ci àdduna.
Waa bàyyil ma laaj la rek. Laaj naa la léegi. Waaw, ma gis ne du la tudd, du wax ci yow. Te yow li ñu gis ne vidéo yi nga def ci moom yu bari, da nga koo jàpp di ko saaga, di wax ci moom lu ay wax yoo xam ne nii kenn doo ko mënoo koo wax sa rakk wala sa mag bi nga bokk ak ndey ak baay. Bébé Eva, lu mu la def?
Bébé Eva li muy def saaga ndey sax ko tane.
Déedéet, waxuma li muy def. Loo lu mu la def yow?
Non, da nga maa laaj ne ma mosoo koo gis. Dafa ndànk rek, da ngaa wax ba pare ne ma mosoo gis muy def ay détails. Ma ne ko noo koy gisee? Parce que nit ku foo doo gis loolu. Li muy def ci suuf, saaga ndey sax ko tane. Mooy jaxase ay nit, dugg ci géemu nit, dem ca keekee defal la teraanga nga war ko, dem ca kële ne kële nga bëgg, boo demee ca kee yóbbul kële ay wax. Loolu lay liggéey. Loolu saaga ndey sax di toog di saaga ndey ko gën. Ku foo ne mel na moom mosuma ko gis ci àdduna. Eva Séduction bu ma ñëwee ci moom, li mu ji, non, bëgguma sax di wax. Su ma waxee mën naa meraat wax lu ma bëggut a wax. Li mu ma def daal moom daal, en tout cas bébé Eva mi ngi noonu rek, bëgguma cee wax ndax Paco Mam Maodo Mbaye te Waly di ko way, mu nekk sama xarit, nekk cousin Waly, moo ma dugal ci appel, dugal bébé Eva ci appel. Ma ne woon may naa ko loolu, du ma waxati ci moom. Nii la demee.
Waaw, ok. Adamo, yow ba léegi da nga ne li mu def, waaye waxoo lum la def. Kon moom defu la dara, même bu koy def ay nit. Ma laaj la mbir, yow Adamo, est-ce que tey boo deewoon ñu fëgg ci kaamil
Bande bi xam ko yëfu dëmm yi mënoo
Ne jour boobu wax bi muy wax, da ngay xam ne kii musto kenn musto gis mu saage mu muy waxee noonu, wala kenn xameewu ko ci gém boobu mu dugg. Te bu demee ba dugg ci la nga ko def moo ko neex, moo nga ko li nga ko teg moo métti ba mu yëkkati xol ba wax ko. Tey Adamo, nit kooku lan la la def ba nga yëkkati tey sa làmmiñ tey jëmale ko ci nit koo xam ne ni yow mus, c'est-à-dire lu waral nga def ko loolu?
Daa góor jigéen rek, te ñun Sénégal góor jigéen duñ ko supporter. Manière am yi muy def yëpp yëfu góor jigéen la même.
Ak tontu bi mu tontu lañ ko bëggoon a laaj mooy question yi yu ci bari. Donc dama fekkoon tey bëgguma def live, mais comme que moom ngeen ñaan, may nañ ko mu wax nag wax ju leer, wax yoo xam ne nii ñu ñëpp dégg nañ ko. Kenn ku nekk nag yaa ci mën a jëlee leçon, nga mën cee xam kenn ku nekk la nga mën a wax. Donc man noonu laa xam ne man noonu naa ko wax, mooy li nga xam ne nii moom laa yëkkate. Adamo, maa ngi lay gërëm bu baax, di la sant bu baax ci li nga xam ne nii mooy leeral nga ñu ko te wax nga ko, nga nangul ma nag. C'est la troisième fois wala quatrième fois ma wala.